Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, journaliste yi ñoo fumiste, saytaane, rambaaj. Yow, interview Adji Mass ci programme Kumba Gawlo, lu ci yoonu Sumbulu bu ngeen affiché Sumbulu ba pare ngeen naan kaan sa digganteeg Sumbulu. Est-ce que xam ngeen ne yéen ay jaxase nit ñi? Man journaliste yi ñoo saytaane. Bon, yow nag, ndeysaan, Mbay Kouthia, yow laay wax. Yow moom xam naa boo doon galaas moom di nga seey kër Sumbulu. Bàyyi leen wet di wax ci seen nawle lu ñaaw. Xaw ma loo wax ci Abdoulaye Diop Khass, waaye Sumbulu nga fi fekk. Sumbulu daa mat la mu doon, am classe, fees dell place am. Mot par mot, keccet par keccet la la wax. Mbay, boo doon galaas di nga sey kër Sumbulu. Bàyyi leen jàpp seenam nawle di ko xas ak di ko wax lu ñaaw. Wax léegi balla bu génnee sa gémmiñ mooma toog ko, te boo ko waxee ba pare nag, fa nga toog wax ko, balaa ngaa yeggiwaat sa kër, wax ja yegg ca boroom. Yéen wante leen jàmm, bàyyi leen ràcc kër jàmm, ñu jox leen ceebu jën wala ataaye bu neex, ngeen ràcc ak tuun, toog di duulal ay nit ak di wax ku ko ci bàyyiwul. Gis nga li dal Mbay démb noonu kër Sumbulu, xaw ma démb la, xaw ma kañ, li dal noonu Mbay du jug ci ngi leen di dal. Kumbulu Sumbulu moom xam nga dafa am classe. Bu doon Maam Njaay Savon moom fa lay nekk ca internet ba wala la wee mel ni géwél bu ñu jox micro. Waaye gis nga Sumbulu daa bàyyi Mbay ba mu ñëw këram, mu jàpp ko mot par mot, benn par benn. Nit dangay am classe, am personnalité ak dignité. E ala kamasa ala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal moom nekk fi ci boppam di dund moo metti, dafa mettee dunde. Dama xam ne yow danga fiy nekk di dund ay nit ñoo xam ne lijjanti woo leen, xamoo leen ca Aadama ak Awa. Munoon ngeen fee dund ba jóge fi, kenn du am ak sa morom problème. Ñuy dugg sa vie privée, di luqati say mbóot, ah, nekk ci sa der bi naan ko kaccat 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 kaccat. Du ngeen bàyyi loolu. Journaliste yi, yéen laay wax nag, bu ngeen di interroger ci nit, na ngeen ko laaj ci liggéeyam ak la muy def. Bàyyi leen di laaj nit jékki saa naan kaan waa sa xarit ba nu mu la màttee, nu mu la gajjee. Du ngeen bàyyi seen yooyu di jaxase waate. Ah, doy na waar.